Voilà, ami internet Sénégal 7, comme niñ leen ko waxee woon rek, ki nga xamante ne moom lañ leen promettre que dinañ leen ko indil le jour de la Tabaski mooy tey, ngir nag profité aussi baalu leen àq nag. Du ñàkk saa su nekk rek jour Tabaski bu jotee, muy Korité ak fête bu mu mënti doon, Sénégal 7 day adopté wu ñëw rek fas yéene leen indil seex nit ñi nga xamante ne ay porteurs de voix lañ, ngir sensibiliser leen, waaye itam baalu leen àq à travers suñu chaîne bi. Donc nag tey ki nga xamante ne moom la ñuy dalal si suñu spécial ziar Tabaski mooy Aïda bu Baye. Donc na ñëpp xam nañ ne macha Allah si li nga xamante ne moom lay feddale kóllëreem si kii di Baye Niass. Donc dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ko mbokk internet yu koy seetaan laataa ñoo ñëw si waxtaan bi. Maman, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Min zawaati zaati tatra nawataaxa ma kafaani summa alin wa sihaabin saarimo waslal xawaani. Maa ngi ziyaar mboolem jullit, di ziyaar waa àdduna, di leen nuyu, di baalu ñëpp àq ci bés bi te di leen baal àq, di leen ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yéen.
Amiin.
Di ñaan Yàlla defal ñu nim ñu ko defalee ñu fekkee ko ren.
Amiin.
Yàlla nañ ànd ak ndimbalam ba fekkee ko ay at yu bare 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 ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal way dawlu yi, ñi nga xam ne ñoo génn àdduna, Yàlla yóbbu leen ci aljana ya gën a kawe, ñu dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xam ne ñoo fi nekk, Yàlla may leen gudd fan lool gu ànd ak wér ak sutura ak teraanga ak ngirmande Yàlla ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaanal mbokki jullit yépp, di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi di ziar tey. Ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi lay baalu àq, waaye di la baal àq, di leen encourager bu baax a baax.
Merci, kontaan nañ, ñu ngi lay baalu àq bu baax yow itam si dérangement bi nga xamante ne am nañ ko. Macha Allah, xam nañ ne jot amul et que coono yi tamit bëri na. Ah, mbaa xar bi mbëkku la rek?
Ah, alhamdulilah, ñun moom lekkuñu sax far. Ma ko lekkuñu sax far.
Coono gee leen jàpp.
Coono gaa ñu jàpp ba xamuñu nu añ bi mel. Donc waaye lépp sant Yàlla rek la, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax fekkee nañ ko, tal nañ ko. Loolu rek doy naa sante Yàlla.
Macha Allah.
Tey bari na koo xam ne yaa ngi fi woon daaw, ren fekku la fi.
Dëgg la.
Te defaloo defoo Yàlla lu tax mu yóbbu la, waaye ñun defaluñ Yàlla lu tax mu bàyyi ñu fi bañ fekkee ko ren.
Macha Allah.
Kon ñu ngi ñaan Yàlla rek, te it di ko gërëm bu baax a baax moom Yàlla, di ko sant ci ni nga xamee ne may nañu ko ñu fekkee ko ba pare wëlbati ko tal ko. Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Mes chers internautes Sénégal 7, comme ni ñu leen ko waxee, spécial ziar Tabaski la ñu am fii ci Sénégal 7 comme chaque événement. Donc nag ñu dalal ki nga xamante ne mooy Aïda mu Baye. Donc maman, tey ji question bu njëkk bi nga xamante ne rek moom lañ lay laaj mooy sa diggante ak Baye. Gis nañ ne booy boo bis booy feddali sa kóllëre ak moom, saa su nekk rek ku la xool dafay gis ne yaa ngi am mbég, yaa ngi kontaan. Sa diggante ga Baye, est-ce que mën nga ñu ko expliquer carrément?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla rek ala kulli alin. Suñ diggante ak Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, diggante la boo xam ne nii ku ñu ci laaj dinañ ci sawar.
Macha Allah.
Parce que jafe na waaye yomb na.
Yomb na, dëgg la.
Waaw, sant Yàlla rek, parce que moom ci boppam dafa waxoon, dafa ñaanoon ci ñaanam gën a xirli saxban fudlan wa xirli min kulli shay'in xayra wa kulli. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga tànnal ma ci xeet wi gën, nga tànnal ma la ca gën, nga def leen ñuy samay àndandoor. Kon su fekkee Yàlla boole nañu ci am toppam, duñ def lu dul sant, lu dul gërëm, parce que du loo xam ne loo liggéey la, waaye lu la Yàlla dimbalee la. Suñ digganteeg Mawlana Cheikh Ibrahim doon na loo xam ne branche bu yàgg la, ndax ci suñuy maam la woon, ñoo àndoon ak moom, ñoo nekkoon ay taalibeem. Ba tey jii Yàlla def ñun ñu juddu fekk loolu, nàmp loolu, Xam loolu, ñu topp leen ci loolu. Ñu ne topp Mawlana Cheikh Ibrahim.
Donc dafa nekk li nga xamante ne da ngeen ko donn.
Dafa nekk li nga xam ne luñ doon la, loo xam ne loolu rek lañ xam la, parce que ci loolu lañ juddu. Ci lañ yaru, ci lañ màgg. Donc loolu rek lañ xam suñu relation ak Mawlana Cheikh Ibrahim. Suñuy wayjur daanaka mun nañ wax ne ñi ñu meññ ñoo indi loolu.
Donc ça looloo waral kon booy feddali sa kóllëre si moom si public bu mag, day yomb si yow.
Waaw, sant Yàlla la, ndax tey nit sax mën nga am ay mbokk ñu doon lii, yow nga doon lële, waaye tey bu fekkente ne moom dafa ñaan loolu, yow nga ñëw bokk ci ñaan googu noonu, dafa mel ni yow sant rek moo la war. Wax dëgg Yàlla, ndax bokk nga ci ñi nga xam ne moom mu ngi doon ñaan, yow nga bokk ci ay toppam.
Macha Allah.
Bokk nañ ci te ci mbaaxu Yàlla ak mbaaxam moom Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Li tax nag tamit ñuy am mbégte ak kontaante bu fekkente ne dañ nekk ci public di tagg Mawlana Cheikh Ibrahim, mooy li nga xam ne def na ko ci ñun. Defal nañu ko te amuñ dara luñ ko fayee, lu dul gërëm ko, sant ko ak kontaan ci moom. Parce que tey bu fekkee da nga nekk ci lëndëm, nit dimbale la ba génne la ci lëndëm googu, indi la ci lu leer naññi. Li ngay war, li lay war sa digganteeg moom mooy toujours nga koy sant. Man laa yaskuru naasa laa yaskuru laa. Yun ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn hadis ne ku santul mbindeef doo sant Yàlla. Nit ki nga xam ne yaa ngi koy sant nag, lam la defal li ci ëpp solo mooy jëlee la ci àdduna, indi la ci Yàlla. Loolu la ñu bàyyi defal. Loolu moo tax bu ñu nekkee ci public bi, dëgg-dëgg duñu ànd ak suñ sago.
Dëgg la. xaal bi
Ndax dafa am loo xam ne daf ko def ci ñun, dugal ko ci ñun, muy manifesté wu ci ñun noonu. Loolu moo indi lu mel noonu tey.
Voilà, dañuy ñëw rek ci public boobu nga xamante ne macha Allah, ay askan wi ñëpp xam nañ ne li nga xamante ne mooy soppe yi bëri nañ loolu. Te macha Allah, ñi roy ci yow bari na lool. Ndaw yi tamit bëgg topp sa tànk ngir dugg ci yoon bu jub bu baax bari na loolu. Donc ci loolu rek la ñuy ñëw laaj la question bi nga xamante ne mooy rek ndaw yi nga xamante ne jamono jii nii ñi ngi bëgg dugg ci buntu àdduna, ñu ngi bëgg am li nga xamante ne mooy buzz, bëgg siw, waaye rek ñu ci ëpp duñu teg seen tànk fañ ko war a teg, wala sax bu ñu leen wanee yoon, dañuy teggi seen tànk di def naka sudul noonu, ba ay gàllankoor, ay lu nekk di xew ci suñu réew Sénégal. Tey jii yow, en tant que yaay, en tant que seen tante, en tant que seen mag, tey ban conseil nga leen di jox, parce que porteur de voix nga?
Waaw, alhamdulilah, porteur de voix lañ dëgg-dëgg ci li nga xamante ne moom la ñuy yëngatu. Te am nañ yaakaar ne bu ñu waxee dinañ ñu déglu.
Effectivement.
Sant Yàlla di wax ne rek ñun suñ conseil mooy nañ teg rek fi ñu war a teg, nañ ko teg fi ñu ko war a teg rek. Buñ ko fa tegee rek, amaan na duñ mën a jéng di jëm ci yeneen yi nga xam ne mën na am moom ak li ngay def. Da ngay dem ba mel ni yow dangaa signalé, xaw ma nuñ koy waxee.
Signalé gauche,
jàdd droite. Pour loolu bañ ñoo dal, dañuy tegu ci raay bi rek, dégg ndigal yi, bàyyi tere yi.
Surtout réseaux sociaux bi aussi.
Waaw.
Joué na si.
Waaw, joué na ci lu baree bari. Réseaux sociaux bi moom joué na ci lu baree baree bari, parce que léeg-léeg yow nga dugg ci réseaux sociaux sax gis ci loo xam ne yow da ngay tiit. Loo xam ne yow xalaatoo ko, daf lay tiital. Waaye nag lépp mbiri Yàlla la, sant Yàlla la. Waaye ñun li ñu war rek mooy ñu yedd rek. Waaw, yedd, waxtaan ba Yàlla dimbale ñu rek xale yooyu fi ñu bëgg te parce que ku jóg pour def lii nii, da nga namm baax, da nga bëgg baax.
Te yoon bu diis la.
Waaw, te yoon bi dafa nekk yoon boo xam ne dafa diis te dafa métti. Waaye lépp ànd ak sant Yàlla, lépp rek ànd ak sant Yàlla la. Nañu sawar, nañu góorgóorlu, nañ tënku. Tënku maanaam mooy am kilifa. Parce que bari na ay mbir yoo xam ne nit mu ngi ciy dugg, ñàkk kilifa moo ko koy teg. Waaye bu fekkente ne am nga kilifa, ñu roy ci suñ kilifa yi, topp leen. Su fekkee wax nañ ñu ne jaar leen nii, ñu jaar noonu, bu leen jaar noonu, duñ fa jaar. Man de, wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne am naa ko tey ci faydu bi wala ma am ko ci Diine lislaam sax laay wax. Am kilifa moo ma ko may. Kilifa goo xam ne kilifa gu mat kilifa la, kilifa goo xam ne daf lay teg ci yoon, du la bàyyi mukk, te foo jàddee mu oo la, teg la ci raay bi, xamal la ne la lii ngay def waroo ko def, nii nga mel, nii nga war a mel, lii ngay def nii, ku koy def nii nga war a mel. Bu fekkente ne am nga ku mel noonu, nga déglu ko rek, yaakaar naa njuumte du ñàkk, waaye Waaw, doo tarxiis lu bari.
Di du gaaw a am.
Yàlla rek a mat nag. Doomu aadama moom, Yàlla daf ko bind te bind ko ci matadi.
Effectivement, dëgg la.
Doomu aadama, Yàllaa ko bind ci matadi, waaye léeg-léeg boo juumee, bu fekkee am nga kilifa rek, bu la tegaatee ci yoon bi rek, nga tegu ci yoon boobu, Yàlla mën na la dimbale ba li nga defoon, xëy na Yàlla mën na la cee dimbale. Donc li may ñaan rek mooy nañu tënku, nañu am kilifa, te nañu déglu suñuy kilifa. Bu ko defee loolu mun nañoo dimbale ci lu baree baree bari daal.
Macha Allah. Donc nag ci am kilifa boobu, li nga xamante ne itam ñooñu di ministère de la Santé et de l'Action sociale, ñoom suñuy kilifa lañ, ñoo yor wàllum li nga xamante ne mooy wàllum feebar mbas mi di coronavirus. Ñu ne nag li nga xamante ne mooy troisième vague am na si. Waaye yéen ñi nga xamante ne yéenay dund si public, yéen dafa am li nga xamante ne da ngeen koy faral di def, di am ay programme. Ñu ne dañuy reconfiner. Confinement bi métti woon na, gis nañ seen crédit yi kër ngeen tënku, te li nga xamante ne yéen a ngi ko doon am, amatoo leen ko woon. Tey ji buñ defaatee reconfinement, ban coono la leen nar a indil, ban charge?
Ah waaw, dana métti lool. Dana métti trop, ndax ku ne gis na bu njëkk ba nu mu fa demee woon. Tey ñun ci li ñuy yëngu nii, amuñ lu dul loolu. Ci loolu la ñuy yëngu, ci zaahir ak ci baatin nag, ndax tey koo xam ne da nga saxoo tudd Yàlla, saxoo di dem ci tànt yi di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey nga jékki-jékki ñu aaye la loolu, ne la doo ko def. Waxuma la ne la danga ciy suturlu, moo ci gën a tuuti, waaye sa xaal bi nga xam ne nar nañ koo dagg fay ko rek, loolu rek dafa métti. Lii nag loo xam ne la Yàlla moo ko fi indi. Yàlla mi ñu ko teg moom juumut, jaawalewut, te Yàlla ku xam lu muy def la. Li tax mu def ko, indi ko fi, moom xam na ko. Waaye li ñuy ñaan mooy Yàlla moom mën na ko fee jëlee suba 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 suba, bu ko neexoon nga xëy ñu ne la benn kaa amut. Loolu ci coobare mën na ko. Yàlla nañu Yàlla dimbale rek ba teggil ñu ko, te it ñu sàmmwante ak li nga xam ne mooy digale kër docteur. Ndax ki nga xam ñu respecter les mesures barrières, ndax ki nga xam ne moom mi ngi liggéey ci mbir, moo ci nekk, moo ci xam dara, moo la ko gën a xam. Bu la waxee ne la lii moo ci am, te lii ci am nii, boo defee nii mën nga cee mucc, yow defal noonu rek. Defal noonu rek, bu la Yàlla muccalee nga mucc. Te ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla musal ñëpp ñi nga xam ne dalu leen, Yàlla bum leen dal. Ñim jot a dal bañ tëdd, Yàlla na leen Yàlla yëkkati ci kàttanam. Waaye ñi ci ñàkk seen bakkan, Yàlla nañ dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye daal li ñuy wax mooy nañu fonk mesure barrières yi. Lépp loo xam ne nii digal nañ ñu ko, wax ne lii nii buñ ko defee dinañ ci mucc, nañ ko def, ndax sàmm sa bakkan, aar sa bopp moom, wax dëgg Yàlla, waroo xaar sax nit di la ko defal. Waaw, yow balaa ñu laa wax defal lii, ndax lii boo ko defee dina la musal, balaa ñu la koy wax, yow bu fekkee xam nga ko, defal rek. Buñ la ko waxee tamit xamoo ko woon, ñu wax la ko, kon yow defal liñ la wax. Bu ko defee nga mën a sàmm sa bopp, sàmm njaboot gi, aar ñi nga dendal, aar ñi ngay nekkal. Yàlla nañu Yàlla musal.
Amin, amin. Est-ce que yéen a ngi toog parfois di toog di waxtaan ak say naataango ngir ut solution si buñ leen reconfiner? Parce que dafay taxawal bu baax li nga xamante ne mooy seen liggéey. Te ñu si bëri bañ leen gisee dañ ne loolu arrangé wu leen. Est-ce que yéen a ngi jéem a ut stratégie pour bu ñuy reconfiner ngeen mën di continuer li nga xamante ne mooy seen liggéey? Parce que public bi dañ koy soxla, waaye yéen itam ñu si ëpp si la ñuy yor seen li nga xamante ne mooy seen njaboot.
Waaw, ah, dana métti moom. De toute façon moom, li ma mën a wax rek mooy dana métti bu fekkente ne loolu amaat na. Mais nag lu Yàlla indi moom, loo xam ne doomu aadama indiwu ko, Yàllaa ko indi. Yàlla mi ko indi teg la ko, Yàlla moom am na solution boo xam ne nii moom dana la ci mën a dimbale ba. Wax dëgg Yàlla nga ndax bee di paase métti woon na lool, waaye Yàlla mu ngi doon suturaal Ñun de mi ngi ñu doon suturaal.
Macha Allah.
Ñun ñi nga xamante ne ñoo nekkoon di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñu ci ëpp, ñu ci bari, Yàlla ak ñu doon suturaal. Mun naa wax ñun ñëpp Yàlla suturaal nañu ba ñu génnoon ci ak jàmm. Metti na nag, waaye Yàlla mu ngi ñu doon suturaal. Sant Yàlla, Yàlla mi fi nekkoon di ñu suturaal moo fi nekk ba tey. Te gëm naa ne Yàlla du ñu bàyyi. Waaye li ma mën a wax rek mooy ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu ci ba fi ñu yaakaar mbaa fi ñuy ragal buñ fa egg. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Amiin, amiin. Donc nag ñu ngi si li nga xamante mooy suñu cappaandawu émission. Lan rek moo nekk li nga xamante ne mooy projet yi?
Waaw, alhamdulilah. Balaa ñuy wax ci projet yi, dañu bëgg a nuyoo, nuyu suñu waa pays bi, muy waa Medina Baye.
Macha Allah.
Ak képp koo xam ne taalibe Baye la ak mboolem jullit. Di ko jiital ci suñ xalif bi nga xam ne mooy suñ baay, di Cheikh Mahi Ibrahima Niass. Ñu ngi koy nuyu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam lool te wéral ko, wéral ay cëram. Di ko ñaanal suñ imam bi Cheikh Tidiane Aliou Cissé, moom tam Yàlla may ko loolu, may ko mbooleem njabooti Mawlana Cheikh Ibrahim yu góor ak yu jigéen, doom ak i sët, ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, sàmm leen, bàyyi leen suñ kanam. Di ñaanal muqaddami Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yi yëpp. Di ñëw fii suñu xalif bi nga xam ne suñu xalif bi nga xam ne moo fi nekk, di xalifa Mawlana Cheikh Ibrahim fii ci Dakar, muy Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahim Baba Lamine. Ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, may ko wér, dëgëral ko ci barke Cheikh Ibrahima Niass, may ko mbooleem koo xam ne nii ay toppi Mawlana Cheikh Ibrahim lañ. Di ñaanal waa Touba, Serigne Mountakha, ñu ngi koy ñaanal moom it Mbàkke Balla, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal Cheikh Babacar Mansour, moom it Yàlla may ko wér, may ko gudd fan, may ko waa Njaasaan, may ko waa Canaba, may ko képp koo xam ne xalif nga fii ci Sénégal ak ci bitim réew sax. Ñi ngi ñaanal ñëpp, ñi ngi ñaanal waa àdduna bi yëpp. Suñuy projet nag moom mooy rek ne ñu ngi ci liggéey bi, ñu ngi ci liggéey bi, ñu ngi ci kawam incha Allah, te bëgg nañ balaa muy yàgg dara ñu wane ay mbir yoo xam ne mbir yu mucc ayib la.
Donc nañ ñaan rek ñu bañ ñoo reconfiné waat.
Waaw, li ñuy ñaan kay moom, wax dëgg Yàlla, loolu dafay tardeel parce que confinement bee di passé yàqal nañu lu baree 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 bari.
Amul dem, amul
Yàq na lu bari si suñu liggéey. Kenn ñemewul a dem fenn. Xam nga, amul dem, amul ñëw. Li nga doon liggéey donc bu fekkoon da ngay liggéey 50, da ngay mujj di dem 15. Xam nga loolu day xaw a metti. Donc Yàlla nañu Yàlla dimbale daal. Yàlla nañu Yàlla dimbale ba ñun tam ñu mën a nekk ci suñuy itte, suñuy projet ñu mun koo yeggale, mën a bégal suñuy soppe, parce que gëm nañ ne namm nañ ñu te bëgg nañ gis loo xam ne lu bees la. Te loolu noonu ci tànk yooyu ci lañ nekk di ci dox. Donc lu ñuy ñaan Yàlla mooy Yàlla mottaleel ñu bañ egg fi ñu jëm.
Amiin, amiin.
Waaw, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Donc nag soppe yi, comme ni nga ko waxee, namm nañ la loolu. Donc nag lan nga leen jox comme déwénal rek?
Waaw, di gërëm tamit, di nuyu suma sëriñ. Maa ngi nuyu suma sëriñ Baye Cheikh Mamour Insa.
Macha Allah.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Moom mi nga xam ne tey moo ma teg ci yoon bi, moo ma yar ci lii, moo ma yar ci tudd Yàlla gi may tudd Yàlla, moo ma ci jox ndigal. Wax dëgg Yàlla, defal ma ci lu nekk. Man fépp fu ma egg wala lépp lu ma am ci tudd Yàlla rek, moom la, Cheikh Mamour Insa. Wallaay, moo ma tàggat ci lii.
Macha Allah.
Donc ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, di ko ñaanal Yàlla gudd fan lool ak wér-gu-yaram. Di kontaan lool ci moom ak mbooleem njabooti Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Maa ngi ñaanal ñëpp, di leen gërëm yéen waa.
Kontaan nañ vraiment, ça a été un plaisir ñu dalal li nga xamante ne mooy suñu spécial ziar tabaski. Yàggoon nañ ko sàkku, mais jot amul woon, nga accordé ñu ko tey. Donc plaisir bu énorme la ñuy am. Donc ami internet, gis ngeen nag ki nga xamante ne mooy Aïda mu Baye, moom lañ dalaloon. Donc rek dañuy koy bàyyi rek mu jox leen li nga xamante ne mooy seen ndéwénal, yéen ñi ko doon laaj, mu ñamal leen si li nga xamante ne moom lay préparé. Laata rek ñoo préparé demaat Feneen incha Allah si beneen ki nga xamante ne mooy célébrité, beneen artiste, bu ko defee ñu waxtaan ak moom si ziar bi ay ja.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, ala la ilaha illallah, ala la ilaha illallah, ala la ilaha illallah, ala la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wa sallallahu madama bi sifati zati barhama ala usuli usuli minni bani adnani barhama لو في الخلق مالوف سفي الله برهما لا أنت الحسن من كل مغوف قوس برهما شكر خالص الأعمال والأكوان برهما شكر خالص الأعمال والأكوان برهما يليل الجنب لا في سل خليص القلب برهما قزاق من سجاياك قياس الخلق برهما قزاق من سجاياك قياس الخلق برهما إله الخلق أعطاك زمام الكون برهما لقد أعطيك كن فيكون فضيل الله برهما حبيب الحق بواب ولوج الكل برهما كولك لا إله إلا الله لا إله إلا الله أنلت كل جدواك سوى سنك برهما أنلت كل جدواك سوى سنك برهما جميل الجابر الكسر لمن وافاك برهما لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إمام الأولياء كلا في هذا الوقت برهما إمام الأولياء كلا في هذا الوقت برهما بروس الحق والتقي والعرفان برهما لا إله إلا الله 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 رميت القطر لدني لآل قطر برهما أوصى لب من لبين لآل لب برهما لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا القلب في آهوت واللاهوت برهما يا القلب في آهوت واللاهوت برهما يهيم في جبروته كذا الملكوت برهما ما تلسر بنا صوت سر الله برهما ما الكون بنا صوت سر الله برهما أسر سر لسر لآل سر برهما لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله.